Ay Vuitton laa gis ci suuf de. Mais moo coow li wàññeeku na de.
Ah, ci sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Bu ko wàññeeku na rek, c'est bien, sant Yàlla rek. Foog gars yi delloo si seen xel yi quoi, ba pare boolewaat xol yi. Ça fait l'occasion sax, gis nga xeexu injustice, man mën naa ci bokk. Xeexu droit des femmes, mën naa ci bokk. Xeexu dëkk bi dafa metti, mën naa ci bokk. Étudiants yi, mën naa ci bokk. Waaye xeexu massage.
Looy wax malaaka bi?
Génn dóor ma balu bopp, après ma ne balaa leen doon massé dañ ma yëpp waay ah waaye Mohamed Diallo.
Next president.
RLS, Rassemblement libéral sénégalais. Neneen la ñuy xeex, pas noonu dagg. Sa cravate, ñu defal la benn discours la ci wax ay pourcentage, loolu yomb na trop. Foog naa ku ne mën na kaa def. Waaye dañu bëgg indi beneen politique bu bees, mooy politique bu jëf, jóg liggéey, bañ a xaar état, bañ a xaar benn direction, moom jóg liggéey, lu ñu am ñu def ko ci. Te tamit ñaan état tamit mu fekk ñu ci loolu, accompagner. Soxla wuñu xaalisu état, soxla wuñu xaalisu keneen, mais dañu bëgg, ñu soxla accompagnement. Ay jeunes lañu, bëgg liggéey suñu réew, soxla ñu ñu accompagner. Accompagnement nag dina nekk ci ay conseils, dina nekk ci ay ñaan.